Chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Ah, en tout cas Njel Ndaj la tudd, waaye man damay soppi turam, tuddee ko Ndiol Dajji. Ndiol Dajjee nekk nee, moom moo taxaw noonu di wax ak Paul ak coach sam. Waaye xale bii taxaw ak arbitre bi ci digg géew bi, moom mooy 15 Kele. Maa la wax loolu, moom mooy quatrième combat de la soirée. Mbokk yi, ba léegi journée Moustakh Production fii ci arène nationale, samedi 20 décembre 2025, ndeysaan. Waaye suba la dimanche, suba la Dame Junior Siteu bu Ngor. El Basir Production moo woote le 21 décembre fii ci arène nationale. Waaye tey le 20, quatrième combat de la soirée, diggante 15 Kele woon ñu ginnaaw, Njel Ndañ jàkkaarloog ñun, ma tuddee ko Ndiol Dajji. Arbitre ba soufflé na, arbitre ba soufflé na. Njel Ndañ, Ndiol Dajji moom moo jàkkaarloog ñun, jiital pied droite. 15 Kele moom moo woon noonu ginnaaw, nekk à droite, jiital pied gauche. Garde normale, fausse garde, comme le combat de tout à l'heure diggante Ndiol ak Ndamal. Attention, daje nañ, Njel Dajji, 15 Kele, lu ne mun naa ne tur wuy na borom. La ilaha illallah, xale yi dañoo mën a bëree. 15 Kele, 15 Kele ak Ndiol Dajji. La ilaha illallah, ak 15 000 kele.
15 000 clé.
La ilaha illallah, moo taxit li mu wone fii léegi kele la. Kii bëri na kele, waaye Njel Nañ man daañ na ko. La ilaha illallah, Njel Nañ, Ndiol Dajji, Ndiol Dajji lu mu bëgg noonu. Am na ñaari loxo ci ngemb, mu ngi koy ëñ, waaye 15 000 kele daa bañ. 15 000 kele moom it am na ñaari loxo ci ngemb. Maa la wax loolu, xale yi dañuy bëree. Léegi bul dégg quatrième combat rek ne ay mbër yu ndaw nañ wala mënuñoo bëree mukk, bul waxati loolu. Quatrième combat yi, troisième combat yi, deuxième combat yi, xale yi dañuy bëree ba fanaan ci biir stade bi. Xale yi dañoo mën a bëre. Attention, 15 000 kele, Njel Nañ tegal na ko sees, daan na ko. Laa ilaha illallah, Njel Nañ daan na 15 000 kele. Xale bi daa mën a bëree. Eh waay, looy wax ni Seydina? Nga ni 15 000 kele moo daan. Ay waay, kon dama jaawale mbëri xanaa. Ay waay, lii dem na, ay waay, lii dem na top 5 waay. Ay waay, 15 000 kele bëri kele. La ilaha illallah, yoo, lii top 5 la, lii top 5 la. Ndeket dama jaawale ñaari xale yi ma nelaw si stade. Waa të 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 të. Oh, ñal nañ nañu daan 15 000 kele ko daan. 15 000 kele ngi nii, xale baa ngay reculer, xale baa ngay wone boppam. Maa la wax loolu. Wop pop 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 pop, xale yi dañoo mën a bëre. Souleymane, lamb la. Eh waay, arène nationale a ngi neex. Oh là là, ndaanaan a ngi noonu waay.
Jël bu rëy, jël bu leer, jël bu am benn werante, jël bu ngi noonu.
Ay ci kii ñëw mooy Souleymane, jëlal ma ko, jëlal ma ko.
Pamba laa dëgg, billaay, Pamba laa dëgg. Dama am doole. Xale laa, damay liggéey. Maa booy du làmb.
Bii mooy sa ñaata?
Bii mooy sama premier combat. Billaay wallaay. Xale bu ndaw laa, damay liggéey.
Mais ñëwal ma ci li nga Mais ñëwal ma ci li nga
Maag booy yi. Booy yi nii maa ñoom du làmb, nañ ma jox ci grand frère yi.
Mais non, non, defal nànk rek.
Billaay. Inshallah.
Mais ñëwal ma, ñëwal ma, ñëwal ma ci li nga bëri.
Li ma bëree gis nga ko.
Waaw, waxal ma ko.
Maag booy, est-ce que fàttewuma li ma bëree sax? Xanaa après ma laaj ko gars yi.
Bilaay mooy loolu, waaw. Mooy loolu, man Pambal laa dëgg, maa ngi sant waa Pambal yëpp. Di leen ñaanal jàmm quoi, di leen ne jàpp nañ ci combat bi bu baax. Waaw, noonu la demee. Di leen bëggee bu baax, incha Allah.
Ay jàmbar. Félicitations.